Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmahin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waaye ma tollu ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, rawat na ñi nga xam ne ñooy siiwar internet bi ak ñiy faral di topp suñu waxtaan wi àjjuma gu jot ci waxtu wi. Seen xarit, seen mbokk Moustapha Diop Al Basir di leen ko indil, muy tombi Serigne Touba yi yim daan waxtaane ak mag ña, ñu tudde ko riwaayatu Sayxul Xadim. Kon ñu tàmbalee fi ñu yemoon incha allah. Xisa bi dafa wax ne am na naar bu mas a dugg ci kër sëriñ bi ca gànnaar. Boobu sëñ baa nga gànnaar, waaye solul ay dàll. Am ci yenn taalibe yu xaw a yàkkamti, gaa yi sant Njaay jàpp ko, dóor ko, sonal ko. Ñu ko dóoree ba mu yëkkati kàddoom mel ne lu yuuxu, sëriñ bi génn laajte wax ne kan moo ko doon fitnaal. Ñu ne cell. Sëñ bi ne ki ko doon, xawma kan moo ko doon fitnaal, waaye ki ko doon fitnaal bu ko jéggalul mënuma koo tee dem sawara. Naar ba wax sëñ bi ne ko jéggal naa ko. Sëriñ bi ne leen kii daa bokk ci ñi nga xam ne ku leen merloo tàbbi sawara, te ñooy ab daal yi. Kon nag mu mel ne ab taalibe war nay tey moom doomu aadama ci boppam. Ñuy wax ne ci ndox lañ ko seen wala soow, waaye ci nit la gëne. Kon ab taalibe war na tey fu mu toll, ndax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dinañ yemamaay ci kaw lool, fekk am nañ ab garaat suñ borom. Da doon jàngale foofu ak teey akuk dal. Sëñ moo tax sëñ bi ne leen yéen nag mënuma leen a tee ma. Sëñ bi ne leen yéen mënu leen a xàmmee ñu mel nii. Ginnaaw nga xam ne mënu leen a xàmmee ñu mel nii nag, li ma leen di digal mooy ngeen am ay teggin. Bu ngeen amee teggin daal dara du leen lor. Loolu mooy gàttal gi. Moo tax moom Sëriñ Tuubaa ma wax ne mënumaa ànd ak ku gaawtu, mënumaa ànd ak ku ñaaw njort. Ba tey Sëriñ Masamba Diop Sam radiyallahu taala anhu mas nay bay suufu, mas nay bay sasu sëñ bi, Sëñ Tuubaa ca tool ya. Naa jamono biñ nekkee Mbàkke Kajoor xëy na, ndax foofu daanañ bay ay sas ca tool ya bis buñ jàngut ci dul Mbàkke Kajoor, waaye jort naa moom lay doon. Mu wax ne mas nay bay sasu sëriñ bi ca tool ya bañ añ wàcc ko. Mu wax ko sëriñ bi. Bi mu ñëwee wax ko ko, mu ne ko bu ëllëgee dinaa la fay lu gàcceel ab añ, añ bi ñu la xañ ci àdduna. Sëriñ Masamba Diop Sam. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na teggin moom, teggin saa su jógee gudd fan ne ko dooma fi bàyyi, àjjana ne ko ma teeru leen teral leen. Nee na safaan bi itam saa su jógee ñàkk teggin, nee na gàttu fan ne ko dooma fi bàyyi, sawara ne ko ma teeru leen dalal leen. Waliyaasu billaahi, anu ci Yàlla musal. Sëriñ Tuubaa xaadalahu law Maxtaar lahu mas naa wax Sëriñ Fàllu ne ko toppal Cheikh Mouhamadou Moustapha, toppal Mouhamadou Moustapha mi sa kilifa la. Daa di waat Sëriñ Fàllu ne ko maanaam toppal Mouhamadou Moustapha, waaye sëriñ dafa njëkk a wax Sëriñ Mouhamadou Moustapha ne ko, Sëriñ Mouhamadou Moustapha moom la njëkk a wax ne ko toppal Sëriñ Fàllu mi, ah sa doomi sëriñ la. Mouhamadou Moustapha waaw, ma ne ko toppal Sëriñ Fàllu mi sa doomi sëriñ la, waaye mu waxaat Sëriñ Fàllu ne ko toppal Cheikh Mahamadou Moustapha mii sa mag la. Loolu sëñ Mouhamadou Moustapha ca taalibe gi daana ko wax, daana faral di wax ne sëñ Fallou sama sëriñ la, ndax sama doomi sëriñ la. Ba tey itam sëriñ bi nee na am na ñaar ci waa këram ñoo xam ne lim daj ci ñoom bu ko naree daj ci keneen bàyyi koog boroomam. Te nee na la ko waral mooy dara warul ku jàngoon nasaraan la nag. Am na ñu bind wax ne la ko waraloon mooy arafi tubaab yene woon ci moom, waaye xam nañ ne daal arafi tubaab mën naa nekk ci doomu aadama, nit ki ab xolom la ca jiitu di ragal Yàlla, gëm Yàlla, nàmpatal ko ca am fekk la jiitu ci xolam daal. Bu fekkente ne taalibi la, loolu moom mën nañoo jàpp ne amul leneen lu koy mën a yàqal. Waaye su fekkente ne leneen daa jiitu ci yow nag, leneen daa jiitu ci yow ak taalibi ak yarub lislaam, yarub diine, xëy na loola mën na laa yàqal lu baree bari. Ci suñ gàttal daal, ci suñ xam-xam bu gàtt, ndax am na ci yoo xam ne day junj rek jàll. Waxi sëñ bi nag bëgguñu cee yokk dara, bëgguñu cee wàññi dara, waaye comme ñuy déglu yaatu nañ te borom xel yu wuute nañ te borom xam-xam yu wuute nañ, am na foo xam ne buñ fa tolloo faaw ñu jéem a tas gën a saraa. Am na ay taalibe yoo xam ne sëriñ bi di génn xam la nañu ay arafi tubaab. Lenn ci taalibe yi ñoo xam ne dañoo xam lu woon ay arafi tubaab, waaye boobu jamono boobu sëriñ bi def leen woo ba mu ñëw mu laaj leen ndax xam ngeen dara ci tubaab. Ñu ne ko waaw, xam nañ ci aslëf. Am na ñu tudd seeni tur ci téere bi, waaye ku ka ci tudd sëriñ Tayba moom, sëriñ Tayba Touré, Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo daf ko wax ne ko yow moom dañ ma laa dénk, jegesil. Mu daal di jegesi, nee na daal di ñaan taf taf li ci gémmiñ ga. Moom nee na booba la noppee xama ci dara ca loola. Ba tey itam Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaarlahu mas nay tàngal kafe ba toll ci xel li, bi ñu xellee ba jox mbooloo mi ñu naan, boobu Sëriñ Basiru ma nga fa. Nee na Sëriñ Basiru wax ne kafe gi day foor na. Sëriñ bi dégg loolu daa def ñokket dugg ci biir. Nee na di metti lu baatu foor na boobu mu wax rek. Nee na sëñ bi di ko mettitlu lu yàgg ba kafe ga sedd. Waxi sëriñ bi ci ku bëgg a gudd fan. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo nee na ku bëgg a gudd fan loo am danga koy bokk ak waa àdduna, tey ñaanal waa barsàq foo toll. Xam ngeen ne ba tey waxtaan ba mu tuddoon ca gannaaw bañ koy wax naan ko dama ragal gàttu fan, mu ne dangay moytu tooñ sa boroom ak sa moroom. Am na yuñ ko limoon, waaye ñaar yooyu mooy gàttal gi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaarlahu ak pajum wolof. Mu ne sëriñ bi daana baxal bisaab, bu dee pajum wolof daana baxal bisaab di ko naan, waaye nag da daan tàngal ndox ma ba mu tàng, mu def ca bisaab ba, ub ko lu yàgg ba mu sedd, mu soog koo jëfandikoo. Ba tey itam Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaarloo nee na mbër beef moom mbër bu boof la. Mu ne mbër beef mbër mu boof la, ay njariñam bari na lool lu muy faj. Ba tey itam Nee na ñaari raa yi, ñaar yi nga xam ne dañoo daanoo raa, nee na moo gën gi nga xam ne dafa daanoo nuun ci xeeti garab yi. Nee na jar ak poobar ñoo gën kaani, jar ak poobar. Waaye moom Sëriñ Tuubaa nee na lim xam ci xorom polle bu ko teeloon a xam, nee na bëñam du dem, ay bëñam du dem. Lim xam ci maanaam lim xam ci xorom polle, nee na bu ko teeloon a xam benn bëñam du dem. Moo tax it waxaat na ci pajum wolof moom, nee na sexaw mën naa faj lu dul tawati faatu, waaye nag buñ ko woowewul tur weneen, buñ ko woowee waneen tur. Lii wax ju wér la. Kon loolu ay njariñ la yu mu indi ci xeeti garabi wolof yooyu. Waxi Sëriñ Tuubaa ci kafe ak ataaya. Sëriñ bi nee na kafe ku ci naan ab kaas am nga tuyaabay tubaab yépp buñ jaamu woon Yàlla. Tubaab yépp buñ boole woon jaamu Yàlla am nga seen tuyaaba boo naanee kaas, ab kaas ci kafe. Mooy mbóot miñ ko ci defal. Ba tey itam mu waxaat ko ci ataaya. Képp ku ci naanub kaas nee na am nga tuyaabay angale yépp buñ jaamu woon Yàlla suñ borom. Waaw, ki nga xamante ne bii moo bind téere bii, lii jëlee na ko ci nettalib Sëriñ Saaliwu. Moo tax mu wax ne moom Sëriñ Tuubaa xaadalahu la Maxtaar lahu, nee na téere xasida ak yére kafe ak yére ataaya képp ku am di ko jëfandikoo, nee na ñoo lay fay, ñoo lay fayal boppam. Ba tey boo ko joxee ku koy jëfandikoo, mu koy jëfandikoo baax na, boo ko dencee itam nee na ñu lay bindal tuyaaba. Sëriñ bi daana ko tàngal lu bari moom ataaya ci loxol boppam. Waaw, ci loxol boppam ataaya daana ko tàngal. Wax nañ, mën nañu wax sax ne daanaka rek daanaka daw ko def loo kenn, li ci ëpp moo ko daan def. Lii ci wàllu yaru jur ba tey itam wax nañ ne am na ñu wax ne Sëriñ Abdou Khoudous moom Maam Thierno moo ko wax. Mu ne sëriñ bi nee na ngeen fonk nguno, maanaam nguno ak gétt, nguno fi ñuy denc ay ginaar ak géttu xar fi ñuy denc ak jur. Waaw, Sëriñ Abdou Khoudous moom Maam Thierno Birahim borom téere bi nee na moo ko wax. Sëriñ bi xëy na lam ca teg ma ngi nattable waxi sëñ bu mag bi la wala déet, ndax daf caa teg ne ngunu mooy tax gan gu ñëw guddi du la bett. Waaw, bu dee bëccëg nga mën a rendim xar. Moom Sëriñ Tuubaa xaadalahu la Maxtaar lahu, bañ ko laajee xar ak bëy lu ci gën, dana lépp baax na, loo ci mën a téye ba du yàq baax na, loo ci mënta téye nag bu dee yàq waccal. Loolu kon ñu xamee ko noonu. Mas nañoo laaj sëriñ bi mbirum rëbb, mu ne bu dee rëbb dey ngir dunde, nee na moom lu dagan la, bu dee rëbb ngir fo nag, nee na loolu dañ koo sib. Waxi Sëriñ Tuuba xaadalahu laaw maxtaarlahu ci teel a yeewu. Sëriñ bi nee na ñett ñi suuf àttanu leen, seeni bàkkaar suuf da koy jooy. Mu ne ku njëkk mooy ku rey nit te tey ko. Nee na bàkkaaram suuf àttanu ko. Ak kuy nelaw waxtu fajar, ak koo xamante ni bi njaalokat la, nee na man nuy may génn ca moom. Ñett yi la lim ne seeni bàkkaar suuf àttanu ko, nee na suuf da koy jooy.
Sëriñ bi mas naa wax naar bu tudd Abdullah, mu ne ko yaa Abdallah, mu ne ko xiyaamu layli daabu saalihin, mu ne ko maali wali xiyaami layli. Sëriñ bi ne ko yaa Abdullah kun Abdallah, mu ne cel. Sëriñ bi ne ko neel kuntu, mu ne kuntu. Sëriñ bi ne ko wa fii kuntul xulafaan tama. Waxi sëriñ bi ci li ci ay fitna, maanaam ci fitna yi jigéen, ci fitna yi jigéen. Mas naa am jigéen gu ñëw ci sëriñ bi, mas naa am jigéen gu ñëw ci sëriñ bi ku tudd soxna Xujja Jóob, bokk ci waa Kokki. Sëriñ bi wax ne mu ñëw laaj sëriñ bi ne ko dama dégg ñu wax ne sawara day boroom musóor yaa fa ëpp, may laaj ndax daa amul boroomi laafo wala? Sëriñ bi ne ko ah kay, boroomi laafa am na fa, am na fa sax, waaye nag boroom laafa mu fa am nag mu fa nekk day boroom musóor la fa yóbbu. Aliyaasu billah. Liy waxi sëriñ bi ci ngërëmul boroom kër. Am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi ne ko sama soxna dafa faatu, ma bëggoon nga ñaanal ko, xam naa sax de dana am lu baax ndax gërëm naa ko, waaye soxla naa sax ñaan. Sëriñ bi ne ko ah yow ana ku la gërëm? Waaja ne cell. Sëriñ bi ne ko lool de buñ ko dee wax boroom kër bu am ngërëmal suñ boroom lañ ci jublu, wala boog bu am ngërëmal waaju baax. Kon jigéen ñi ak góor ñi loolu ab dénkaane la, ab dénkaane la boo xam ne jigéen ju bëgg sang bu baax wala góor gu bëgg soxna su baax war ngaa tànn koo xamante ne bii ku ragal Yàlla la, wala koo xamante ne bii am na ngërëmal ku ragal suñ borom. Sëriñ Tuuba xaadalahu la Maxtaar lahu doon na tàmbalee taalif xalil ci téere yooyu, téere xam-xam yi, téere bu ñuy wax xalil, Cheikhu Muxtasar Xalil. Waaye nee na borom moo ko feeñu, borom moo ko feeñu, borom téere bi moo ko feeñu, di ko ñaan mu bàyyi ko, ndax bu ko wayee nee na duñ jàngati bosam. Lii Sëriñ Saaliwu nettali na ko borom téere bi. Ba tey itam sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la Maxtaar lahu, mas na wan sëriñ Amsatu Jaxate ay bind yu mu ko bindaloon. Nga mu yàgg mu ne ko Amsatu, dama yaakaar ne dañ laa war a delloo ci bind. Sëriñ Amsatu ne ko man nga ko de, yow mi nga xam ne man ngaa dekkal ku dee. Ba mu ko waxee loolu nag sëñ bi ne ko àggul foofu, sëñ Tuubaa ne ko àggul foofu. Am na yoo xam ne daana ko waxal boppam léeg-léeg bu tollee ci war koo wax, waaye daawut nangu ko waxal moom sëñ bi. Waxi sëriñ bi ci wàllu sëriñ. Sëriñ Tuubaa nee na ab sëriñ akub taalibe ñu ngi mel ne guddi guddi, waaye xamul fu mu ne. Mu ne waxi sëriñ akub taalibe nee na mi ngi mel ne guddi, nee na wooteb suñu boroom, wala boog ku dégg wooteb suñu boroom waaye xamul fu mu ne. Waaw, ku dégg wooteb suñu boroom te xamul fu mu nekk. Nee na mu ñëw yaakaar ne xam na ko, mu ne ko dama dégg woote suñu boroom te xamuma fu mu ne. Nee na sëriñ ba ne ko nañ dem. Saa suñ demee ba àgg, saa suñ demee ba àgg ci ker, nee na ñu toog noppalu. Noppalu ba noppi mu nar a toog, nee na wéy, mu ne ko déedéet àggaguñ. Nee na ñuy demati di demati bam seen luy lor, Nee na mu fegal ko ko. Lii mooy li dox diggante ab sëriñ akub taalibe. Waaye bu leen jortu ne dañuy boot kenn di ko tàbbal àjjana. Waaw, loolu moom suñ waaw, loolu wax ju leer, kon wax ju leer ngoog. Jàpp ne dañuy boot kenn kon di ko tàbbal àjjana. Kon mbokk yi, xam naa mu mel ne lu jiw yi jeexul jógu fi, waaye waxtaani sëriñ bi ci bis bi xaju fi. Kon ñu jéem koo tënk foofu rek ba beneen yoon ci waxtu yi incha allah ñu dellusiwaat ci waneen waxtaan, te ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. Axiru daawaana ani alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamun ala man ittabi al huda.